Beneen bi ci des moom xam naa dama koy dem ñaari yi ci tegu laay war a jël, ndax bii bu ma intéressé la, waaye nag day xaw a gudd loolu moo tax dama koy jël. Léegi ndax moom histoire fu ma dégg, fu ma mas a gis nga def ko ci bande rek, xëy na ma dégg ko, mooy histoire Ousseynou muy Karbala. Benn, waaw, benn bii moom mooy li may laaj mooy tabax armel, ndax l'islam wax na ci dara wala déet, wala su fekkee wax na ci dara ci def ko fu mu ko yemale, loolu laa bëggoon xam.
Tabax ci boppam sib nañ ko, lu ngeen xam ko bañ yëkkati ko lool, bu doonee ngir puukare nag araam na. Fekkee ne dañ ko tabax ngir xam ko, bañ mu raaf wala bañ mu niroo ci des ba dañ ko xam ne nga xam ne lii kat mandarga la, wala muy ku ñu ziar, nga xam ne ñu ko bëgg a ziar bàmmeelam ci boppam la ñu bëgg a toog, benn dañ fay ñaan ba ñaanal ko, kooku mën nañ ko tabaxal mandarga rek. Ah, daf fekk nag am na yoo xam ne def nañu ba mu naqaree wax ci jamono bi ndax dafa maasale. Waaw, waaye bu ñu ko defee ngir puukare moom aram na. Lu leen diw sàngam, waaw, diw sàngam kooku maanaam moom faaw tabax.